Tey ci lan la ñu war a mën a jëm ak tey coow li amoon ci làmb ji, lan nga yaakaar ne moo ko waroon a jur?
Waaw, xam nga ngañ mas naa wax ne làmb amul benn coow bu mu yëngal te amul solution. Làmb moom du ñu bëgg coow rek, mais depuis problème mu Eumeu Sène Modou Lo, jaar si Zos Boy Niang, jaar si Baboy Nes, ba si promoteur yi lu ñu fay 75 millions, ba si ñoom Tyson yi créé seen association. Amul dara lu si normalul. Coow lee bëri, mais lépp am na solution te làmb solutionné na ko. Làmb du ñoo bëri coow, waaye Yàlla baax na ba coow bu ñu coow rek, solution baa ngi si biir làmb.
Waaw, mën nañ ko solution.
Mën nañu ko solution, moo ngi si biir làmb. Ndax lépp lu ñu wax rek, solution baa ngi si biir làmb. Heureusement que bu ñu dañuy yuuxu wax, mais après ku dem seen kër di nga am fu dëgg féete. Te heureusement que aujourd'hui lépp dalaat na. Lépp dal na parce que dafa jarul coow. Lépp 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 lu ñuy wax nii amul coow. Cachet yi jarul coow. Agression Zos Boy Niang jarul coow, ndax li koy réglé am na. Modou Lo Eumeu Sène li koy réglé, Nes Baboy seen combat bi àggul, am na lu si sport wax. Donc làmb moo bëri coow rek, mais amul benn problème. Li réglé daal mooy violence bi la ñu war a régler, ndax violence bi dafa bëri ay conséquences, et conséquence bi si gën a garaaw mooy day rey làmb, ndax benn sponsor bu gëm boppam, gëm produit am, du nangu image am di ànd ak ay deret wala ay paaka wala ay béjjën. Donc il faut que ñu régler aujourd'hui problème violence bi dans l'arène. Mesure yi nag, fi ñu koy régler mooy ci biir écurie yi. Borom écurie yi ñoo mën a régler violence bi ci seen fans club yi ak ci langage yu mbër yi, ndax violence bi yépp langage yu mbër yi moo ko indi. Face à face.
Mooy violence verbale bi.
Violence verbale bi. Mooy indi violence physique bi.
Physique bi.
Loolu nag la ñu war a éviter. Mbër yi ñoo war a mesurer seen langage, xam ni mbër moroomam nawle mooy mbër. Mënoo damay dëkk nit ba pare bëgg ko xeeb wala bëgg ko tuutal. Sa bopp ngay tuutal, ndax boo sumee ko ma sumee ko, ñu bokk arène bi, ay nawle la ñu. Boo ma tuutalee, sa bopp ngay tuutal. Boo xamee ne yaa ma mën, bul bëreek man, ndax man du ma bëree ak koo xam ne maa ko mën. Damay bëreek sama nawle, ñu bëre, ma xam lan ma manqué ba avancé. Mais bu ma la wóoree ni maa la mën, du ma bëre ak yow.
Kon communication bi ci làmb ji, nan lañ ko war a
Ñu war a di former séminaire. Xam nga làmb lan mooy seen problème? Doo dégg mukk formation, doo dégg mukk ñu ni ñoo ngi formé, doo dégg ñu ni daje nañu manager yi pour former leen, doo dégg ñu ni daje nañu promoteurs yi pour former leen, doo dégg ñu ni daje nañu entraîneurs yi pour former leen.
Kooku rôle kan la?
Doo dégg. Rôle CNG la, parce que loolu moom CNG la ko état bi jox. Donc il faut que mu def ay module de formation, xool ay spécialistes si domaine bi promoteur yi yëngatu, am na ay spécialiste, domaine yi manager yi yëngatu, am na spécialiste, domaine yi entraîneur yi yëngatu, am na spécialiste. Ñu former leen. Ñoom nag ñooy dugg ci écurie yi. Parce que CNG mënul dugg ci écurie yi. Da ngay former responsable écurie yi, utal leen seen secrétaire général, former leen, ñoom ñu dem wax ak nag écurie yi.
Jërëjëf. Ci noonu laay def transition dugg ci écurie yi. Di wane ne année 2011 2012, écurie yi nga xam ne affilié woon nañ ci CNG bi am kayit, 45 la ñu. 45, te da ngay dégg ay cent et quelques écuries. Léeg-léeg nga dégg ñu ne 200 écuries. 45 ñoo ci valable. 45 yooyu ñoom ñoo affilié woon CNG. Ren nag, ci information dinaa leen ko jox. Lutteur individuel amatul, supprimé nañ ko ci làmb. Léegi mbër mu bëgg a bëre, da ngay dem affilié wu ji ci benn écurie mbala école. Waaye école boobu tamit dootuñu nangu écurie fictif, écurie boo xam ne amul këyit, amuñu récépissé. Kon écurie yi nga xam ne amaguñu récépissé, nañu dem wuti récépissé, sinon seen mbër du ñu bëree ren. Nañu dem wuti récépissé. Yàgg naa leen ko wax, wuti leen récépissé. Toog sa ruq rek ne écurie nangam laa tudd, ay xale wër la, nga toog yem, déedéet. Demal nga wuti récépissé, ñëw yóbbu ko affilié wu ci CNG bi, say mbër mën a bëre. Lutteur individuel amatul. Léegi lutteur bu bëgg a bëre, da ngay dem ci école mbala nga dem ci écurie, ñoom ñoo lay jël en charge ñëw. Mais écurie boobu aussi day fekk mu affilié wu. 45 écuries ñoo valable ci Sénégal. Yi ci des yëpp écurie fictif la, amuñu këyit. Te ren loolu tamit am na changement. Je pense que sax même licence yi Ci certificat visite contre visite yi, loolu dinaa ci ñëwaat ci information, maa ngi koy topp, mais je pense que sax am na changement. Mbokk yi, defe naa ne ci làmb la ñu desandi ba léegi ci li nga xam ne mooy information boobu xale yi war koo xam, ndax kenn amatul benn mbër comme léegi ñu ne maas amatul pour ñëw CNG wut licence moom kenn, déedéet, day dem ci écurie, écurie boobu mooy indi kayitam moom maas. Kon je pense que loolu na ko mbëri xam.
Ngañ, loolu mesure bu salutaire la, bu ñu yéex a jël la. Ndax mbër sportif day am fu mu bokk, day bokk ci club. Te nañu continuer gëstu boobu, continuer mesure boobu, yokk ko, na écurie yi indi seen bureau, ñu xam kuy président bi, kuy secrétaire général bi, kuy entraîneur bi. Nañu ko continuer ba xam comité directeur bi. Comme ça ñu CNG bi am interlocuteur. Et bu boobaa mën nañ def séminaire secrétaire généraux écurie yi, leen kat engagement yi nii lay demee, lii ak lii mooy seen responsabilité, lii ak lii mooy seen rôle. C'est-à-dire il faut ñu former les secrétaires généraux des écuries. Il faut ñu waxtaan ak président écurie yi, wax leen lan mooy signification sport, lan mooy seen rôle ci écurie yi. Bu boobaa ñoom ñu mën a yar seen ay mbër. Il faut ñu réglementer. Donc mesure bu salutaire ngi noonu. Il faut que CNG continue ci réglementation lutte bi. Parce que aussi CNG 2014 la mandaam di jeex. Et bu 2014 bu mandaam di jeex, war na fi def ay kayit yu nga xam ne, parce que nit ñi amuñu njëriñ. Structure yi ñu am njëriñ.
Ñu am njëriñ.
Il faut que ñu strict ñu bàyyi fi ay kayit yu nga xam ni si la làmb di mën a sukkandiku pour def seen fédération wala def lu leen neex. Mais il faut que mu ñu continuer réflexion boobu di gën a structurer yi. Il faut aussi ñu continuer ba def différence entre écurie ak école de lutte.
Lan mooy différence bi?
École duñ fay jàng, écurie ñu mokkal ñoo fay dem. Il faut ñu def différence. École de lutte bokkul ak écurie. Il faut que ñu ne école bi ñay jàng ñoo fa nekk.
Ñay jàng.
Ñay jàng bëri. Bëgg a nekk mbër.
Waaw.
Ñoo fay nekk. Ñi mën a nekk mbër, ñu génne charte ni kii kat mën a nekk mbër, ñoo war a nekk ci écurie yi.
Ok.
Waaw, parce que il faut ñu gës loolu. Gëstu ko. Defoon nañ ko, Youssou Ndiaye defoon na ko. Youssou Ndiaye santoon na ma benn liggéey sur différence entre école de football ak centre de football. Mais loolu aussi la bëre bi war a gëstu ba xam ba def différence entre école.
Kon ku créer école waroo fa jël mbër muy compétir.
Nee c'est que école bi day former pour écurie bi.
Pour écurie bi.
Moo ngi mel ne rek petite catégorie. Si kii dinañ am compétition. Mais seen compétition entre ñoom la.
Waaw, ñoom.
Ay mbapat ak ay gréco-romaine, ay lutte africaine.
waaw.
Ñi si dem nag ba nga xam ne léegi ñii mat nañu sëkk, mbapat nañu, dóor nañu si entraînement yi, ñu dem nag rejoindre écurie bi pour nekk mbëru dóor.
Mbëru dóor.
Mais parce que ñi bëre ñëpp mënuñu nekk mbëru dóor. Il faut mu leer.
Foog ñu dem ci olympique bi.
Ñii dem si ñii ñu orienté.
Ñii Gréco.
entraîneur bi. Waaw kañ, entraîneur bi xam ne kii kat mbapat mën na ko waaye ñemewul dóor. Yaa ko yóbbu mu def gréco-romaine.
Mbala lutte simple bi.
Waaw, mu def simple.
Waaw.
École bi mooy leen bu ñu màggee.
Mooy segg.
École bi mooy segg. Ni kii na dem defi gréco-romaine, kii na defi lutte africaine, kii na defi mbapat, kii nag moom mën na def bëre dóor. Kooku mooy professionnel bi. Parce que du ku xëy suba rek bëgg nekk professionnel. Mënul nekk. Mënul nekk. Ay 8000 lutteurs professionnels, loolu si dëkk bu nga xam ni combat yi matuñu 500 loolu.